Bagage di daw di génn réew ma. Balaa maa tàmbali nag, dama leen di tegal audio, ngeen xam ne képp ku ma mës a tongali duma ci am mukk defet. Damaa dégg benn waay bu ma wax, mu ne ma Wally Seck otoom la jël mu jaay ko Amadou Sall ndax yaayam moo feebaroon. Version boobu version bu am la, bu am la, bu am la. Mooy bi Ahmed Cissé wax, mooy bi kenn kenn wax, mooy moom bi mu wax, bu am la. Boobu kenn du ko bañ, c'est pas une fausse version. Waaye man nee naa leen, je suis incorruptible. Li nga xamante ni moo am bokkul ak loolu dara, c'est diamétralement opposé, diamétralement opposé. Oto kaaw oto bi mu jaay Amadou Sall ci bi yaayam feebar rek, ñoom seen bokkul dara ak yi ñu koy tudd nii. Bu ñu faire savoir gëmloo ñu ne boobu problème rek la am, parce que dañoo bëgg, dañu instant bi toll nañ ci ni mu amee information ba am Omaro génn di ko wax, noonu lañ tollee ki ñun tamit ñuy am ay information yu ak yu vrai. Dañ kaa xelal ne ko demal nga toog Paris, demal toog Paris. Ñi ngi ciy dox. Ki jiite nag dox bi mooy Doro Gaye. Doro Gueye bii ma teg soom moo jiite dox bi ñuy doxal Wally Seck ci Sénégal pour waxtaanee ko. Moo tax rakk ji génn def communication, noppiloo képp kuy influenceur doon ci wax. Est-ce que fan yii dégg ngeen Kaliphone Sall mu wax ci Wally Seck? Déedéet. Est-ce que fan yii dégg ngeen Assane Cissé mu waxati ci Wally Seck? Déedéet. Est-ce que fan yii gis ngeen Omaro mu génn waxati ci Wally Seck? Déedéet. Léegi ñoom liñ ko communiqué loo woon bi muy nekk Dubaï, loolu lañ bëgg a gëmloo, faire savoir les Sénégalais, sa mooy Sénégalais yi dof yi, que moom otoom la amoon, jaay na ko Amadou Sall ndax yaayam moo feebaroon. Version boobu am na, bu am la, mais bokkut ak yi ñu koy tudd nii. Loolu nag ñu bëgg a gëmloo, man mënuma bokk ci ñi koy gëm, te ku ko gëm yaa xam. Bërki démb, j'ai vu des vidéos yi yoo xamante ni mi ngi doon circuler Sénégal, que autant que moom mi ngi Sénégal, wàcc na aéroport. Ma génn, man maay ki njëkk a génn ci réseaux sociaux yi ne leen wàccul aéroport bu Sénégal, xeetu Sénégal xeeñagu ko, wàccul aéroport Blaise Diagne, wàccul Léopold Sédar Senghor, wàccul aérodrome. Fi mu wàcc mooy Charles de Gaulle. Xam nga Sénégalais dof kilee ma juum ne Charles de Gaulle étoile, ñaaw Charles de Gaulle étoile arrêt bus la. Mais bu ma nee Charles de Gaulle, même bu ma ci tegee étoile sax, war nañoo xam ne aéroport bu France Charles de Gaulle la tudd. Charles de Gaulle tuddee nañ ko fi aéroport, tuddee nañ ko fi arrêt bus, tuddee nañ ko fi lu nekk. C'est un général bu mëne woon guerre ci jamonoy 14 18 39 45, général de Gaulle. Général de Gaulle boobu lañ tuddee aéroport bi, lañ tuddee arrêt Charles de Gaulle étoile, lañ tuddee nangam yu bari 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 bari. Kon bu ma nee Charles de Gaulle étoile ñenn ñi, mais Charles de Gaulle international aéroport la wàcc ci lundi bi à 1 heure du matin. Bi mu wàccee ci aéroport bi, moom ak Doro Gaye ñoo reerandoo, ñoo reerandoo toog, moom ak xaritam bi ko baay juróom bu góor doon wax Doro, ñoo reerandoo. Waxoon naa leen ko, ma delluwaat ci. Démb ay nitam commencé ñëw, ay nitam, ay orchestre am, ay nitam, ay xaritam, ñëpp commencé ñëw fii ci Paris, la France. Pili pareillement cappaacoli donn na baayam, jaanam wàcc na. Ku fa doxantu danga leen fay fekk. Foofu la ñuy reeree ñoom ñëpp. Bu guddi gi jotee ñu dajaloo ci champs yi. Nee naa leen démb man Idy Missionnaire gis naa ko, mais fi ma taxawoon mënuma fa taxaw di filmer ci les Champs-Élysées.
Teg naa ko fa bët, mu toog ak Doro ci benn restaurant turc, restaurant turc. Ñu toog di reer, ñu toog di reer, Wally Ballago Seck. Léegi tey, balaa maa ñëw ci kaawam, damay ñëw ci kaawu, parce que foofu dañ ñuy gëmloo ñun influenceurs yi ak liveurs yi ak tiktokers yi que ne dañoo noppiloo képp kuy liveur pour ñu fàtte wax ji. Ñun ñëpp ñu tëj suñuy gémmiñ, ñu fàtte ko. Bu ko defee ñu mun ko négocier ci suuf, génne cas bi nga xamante ni moom mooy oto bi nga xamante ni moom la jaayoon Amadou Sall. Boobu ma waxaale ko, lu am la, lu am la, lu am la. Oto boobu lu am la. Bi yaay ji feebaree nekk fii bitim réew, mu jaay oto bi di ko ci faj, am na. Mais du loolu lañ koy toppee, du loolu lañ koy toppee. Ay chèque beeg nangam ak nangam, CENTIF naa CENTIF du dof. Rapport yi Ousmane Sonko defaru ko, rapport bi Diomaye Faye defaru ko, rapport bi procureur defaru ko, da ko fee fekk turam melewu ci. Ma wax leen ne leen benn gardien de but, ab góol, Moodu góol bu tudd Mouhamadan Sarr, Didan Sarr, ab gardien de but devient un boulanger. Bu weer dee mu jaay, bu jaayee ba weer dee mu jël ko def ko ci bopp jon bi, xaalis bi seey. Papa ji dàq ko, génne ko kër gi. Boobu papa ji da ko bëggoon jox alal, parce que papa ji moo moomoon Sénégal Tour, bëggoon ko jox alal. Mais sa doom boo ko bëggee jox alal, il fallait que nga natt ko, xool ba xam kii alal gi nga koy jox da ko nar a fooye ma da ko nar a def jub, da ko nar a fooye. Mbay Saar, ok, Mbay Saar moo jël doomam ji di Mouhamadan Sarr, nekkoon góolu nawetaan. Mun naa leen woon photom original, original photom bi mu nekkee góolu nawetaan. Xaale ma woon leen ko balaa ma continuer. Ok, dinaa leen ko woon, naa ko taf fi photom original bu mu nekkee góoru nawetaan. Bi mu jógee ci mbirum nawetaan, papa ji ubbil ko boulangerie, mu nekk responsable boulangerie bi, moom Mouhamadan Sarr, muy jaay boulangerie. Bu weer dee, papa gi ñëw def compte, xool ba xam doomam bii am na jom, fas na ko, mi ngi liggéey. Booy bi bu liggéeyee ba ngoon, mu jël xaay bi yëpp def ko ci bopp koy bi. Xale yi jigéen ñi ñëw rek def ni màccituñ, jiital dënn, mu raay rek jëkkati xaalis bi ko bàyyi ji waroon, bi mu waroon denc, jox ko xale yi jigéen ñi. Bàyyi ji dàq ko, génne ko kër gi. Nguuru Macky Sall ñëw falu, mu xamanteeg Amadou Sall. Waaye ñoo bëgg a yàq laay bi, ñoo may woo ci suuf. Ok, si fan laa yemoon? Ci Mouhamadan Sarr. Ok, Dan Sarr, nguuru Macky Sall falu, comme ni Wally Seck waxee ne Amadou Sall sama xarit la, noonu la Dan Sarr nekkee xaritu Amadou Sall. Comme papa ji génne na ko kër gi, dàq ko, nangu boulangerie bi, munu ko jox xaalis parce que xam na ne doom ji bu ko joxee xaalis, lim tax mu jox ko xaalis bi du ko jariñoo, loolu ci bopp taata mi la koy def. Papa ji dàq ko kër gi, nangu xaalis bi, nangu ko, bàyyi ko mu dem. Nguuru Macky Sall bu bon, bu xaram, bu yées bii nga xam mooy nguur gi gën a yées ci àdduna, mooy créer des milliardaires vite fait, daal di créer boy bi, ñu ubbil ko parking. Comme papa ji dafa yoroon Sénégal Tour, ñu ne kii war na mën a yor parking oto, ñu def ko genre papa ji moo ko financé, papa ji ko financé. Booy bu ubbi parking, tuddee ko Lansar automobile. Mouhamadan Sarr, Dan Sarr mu tuddee parking bi Lansar automobile. Lansar automobile boobu moo nekkoon parking bi nga xamante ne nii foofu la gars yi doon jàllale oto yi haut level yi, di ko louer Sénégalais yi, di ko leen ko louer état Sénégal. Amadou Sall di ci am, moom Ballago di ci am, moom Dan Sarr mu ciy am. Ñoom ñëpp ñu nekk des milliardaires. Et a nekk milliardaire, 1 milliard égale 1000 millions, 1000 millions, 1 milliard. Amadou Sall toog di def social, am ay xarit boppam di def social, borom doole yi di ànd, ñun néewlu doole yi ñuy xaru.
Ñuy dee ci ngelaw, borom doole yaa ngi ànd. Man duma traité dossier bu ma amul preuve. Pour vous montrer rek que dama leen di tegal tey ay audio yoo xamante ne concernant benn waay boo xamante ni fecckat la woon, fecckat pirate de Jëppal. Pirate de Jëppal, xam ngeen pirate de Jëppal? Kan moo xam fi pirate de Jëppal? Boo leen xamee rek bindal leen ma wii wii wii, ma xam ba xam ngeen pirate de Jëppal. Bindal leen ma wii, ma xool ba xam xam ngeen pirate de Jëppal. Ok, yéen xam ngeen pirate de Jëppal. Benn groupe la woon bu doon fecc Oscar des vacances ci jamono yi Aziz, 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 xaw ma Aziz Ndiaye, xaw ma Aziz nan. Ok, pirate de Jëppal boobu nag daa am benn waaye bu ci bokkoon boo xamante ni fecckat la woon. Sénégal ndekete fecckat yi, simbkat yi, mbër yi, waykat yi, ndekete ñii ñoo ak baari ñind yi ak teg sa sées naan taat fukk tuun fukk, ñii ñoo yoroon milliardu réew yi. Courtier Farba Ngom milliardaire, waykat Wally Seck milliardaire, Dansar góolu nawetaan milliardaire, Cheikh Seck ancien gardien de but na milliardaire, Ousmane Noël Dieng fecckat pirate de Jëppal milliardaire. Léegi déglu leen bi ma jëlee kaawu Ousmane Noël Dieng, man Idy Missionnaire boobu mi ngi ko fekk fii bitim réew. Ma ne ko Ousmane Noël, mu ne ah, ma ne ko terrain yi dangaa jël quatre terrain. Ousmane Noël Dieng, dangaa jël quatre terrain, yow da nga jël quatre terrain, yónnee ma terrain yi, renseignement yi, jox ma terrain yi, ne ma gis nga terrain yaa ngi nii ci pôle urbain de Diamniadio lu ko jëlee. Ndekete moom moo nekkoon directeur cabinet ki ñu dénkoon pôle urbain de Diamniadio ci tëggkatu fekk ñuy tëgg wura nga bu jëm jëm bu jëm ngay naaw ba sa taat di laal suuf. Ousmane Noël Dieng, ma tudd turam, ay nit ñu mu doon jox seen alal, ñoom guñ moomal seen bopp. Dangaa soxor, bàyyil nangam taan sa nangam taan, da nga soxor. Kii day def social, day may xar, day maye nag, di maye gëléem, di maye ginaar, moo la gën, amoo njëriñ, tekki woo ci àdduna, baaxle woo fii sa àdduna, dara doo ko am, da ngay soxoree gor, bàyyil yàq der. Lu nekk dégg naa ko. Waaye déglu leen nag Ousmane Noël Dieng, bi ma ko tegalee gitaangaas ne ko da ngay génn suñu quatre terrain, ba temps yii passé atte nañ ko ba état Sénégal nangu na quatre terrain yi nekkoon pôle urbain de Diamniadio, daa di koy yóbbu atte ko, tëj ko sursis, amende ko des millions. Ousmane Noël Dieng moomu doon maye xar ya, pirate de Jëppal la nekkoon, dëkk Kaolack, mi ngi tabax ngandam kër, koñ ba koñ la tabaxal papaam, yor ay milliards, nekkoon directeur cabinet ci pôle urbain de Diamniadio bi. Déglu leen, man ku ma xas ba tongal di ngeen xam ne man dama nekk di waxante, duma fen. Déglu leen.
Ok, di kon bon.
Kii kan la?
Léegi gis nga maa ngi ne si àll bi di dox rek.
Kii kan la?
Incha Allah.
Ok, xanaa da nga nekk ci wërum xar yi. Benn tontu laay tontu.
Non, man sama xar commandé naa ko bu yàgg, bu yàgg la woon. Joo jógee Mali dem wàcc Kaolack ko.
D'accord, mais suba naa la woo nga jox ma turu boy bi, expliqué ma ay affaire ci moom, ma wax ma teg ci lu neex moo tax dara yow loolu moom duñu boole.
Waaw, baax na, amul problème. Xam naa dama nekk nii ci waar bi, boo wàccee naa la def si incha Allah. Yow foog mu am nu ñu wax.
Si kontaan naa de. Waaw, noonu la demee. Mais naka ma nag, lépp baax na. Naka gaal seen waaye boo jàppee ba boo jàppee ñëw pare rek nga woo ma.
Ah, alhamdulilah, le 6 juin moom Kaolack dana neex de. Mais Kaolack dana neex de, baa yaa ngi koy waaj bu baax a baax rek. Waaw, waaj ko rek, yàlla baax na, yàlla baax na.
Lii lépp ma ngeen dégg. Léegi nag dama leen di tegal nag moom li mu wax moom.
Yëgal ko waa Kaolack yëpp mu
Moom li mu wax.
Ok, di kon.
Déggu leen de, déggu leen. Lii maay tontu, sama tontu yi gàtt laa yor. Xam enquêteur laa, damaa mën a enquête. Damaa bëgg nga jàppale ma. Ma ne ko waa baax na, damay nelaw, suba nañ déggante. Booy naa la woo suba. Ma ne ko waa ok, dañ def nangam. Bu ma lay enquête rek damay am lu may jëlee ci yow inform. Ñu dem di ko médiatiser, di ko filmer, di ko wone. Ndekete boobu mi ngi nekk directeur cabinet pôle urbain de Diamniadio, këdd fa sunu quatre suuf, sunu quatre terrain.
Dafa ne giddim ku tig ku tig jaay ñaari. Ma ne ko bu ko yóbbu, teg ko fi, moomoo ko. Lu lépp ñëpp du lenn kenn. Bu ko yóbbu de, teg ko fii, moomoo ko. Waaw, moo nekkoon adjoint kii directeur cabinet Diène Farba Sarr. Bu ko yóbbu, teg ko fi, moomoo ko, ñoo ko bokk. Lépp ñëpp du lenn kenn. Man lii rek moo may booleeg Sénégalais yi. Ku laalu sunu moomeel, aw ma ak yow xaar ma Yàlla. Ñëpp laa bëgg. Man saa bu ma toogee, woyu Pape Diouf bi laay déglu. Yàlla sunu boroom sàkk na doomu aadama, waaye yemalewu leen. Dafa may kii lu tuuti, kii lu yem, kii lu ne gàññ, kii dara. Loolu daal mbiru Yàlla la. Yàlla mooy sunu boroomey. Woyu Pape Diouf boobu dama kiy déglu, ma xam ne Yàlla maye na juróomi baaraam yi tolloowuñ. Waaye nag jël loo moom, wax lu la wóor boo tëddee nelaw, def loo xam, wax loo xam boo tëddee nelaw. Li ma booleeg saagakatu ndey yépp mooy dama tiim dëgg, xam dëgg, di wax dëgg. Wolof Njaay nag nee na tubéy bi lay suturaal chaque jour, boo ko dul fóot, bu xottee ko xaawi sa sutura. Tubéy bi ngay sol chaque jour muy nëbb sab taat, boo ko dul fóot, bis buy xottee ko ci digg penc mi day xaawi sab sutura. Defkatu social yi Sénégal yépp, Farba Ngom romb xotti ay billet banque di sànni. Wally Seck, ku ne Wally Seck màgg na, sama yaay Wally, Wally damaa bëgg sama yaay, mu jox 1 million, génn ci buntu kër gi séddale. Ousmane Noël Dieng jënd xar yee joxe. Ku leen laal seen xaj yi ñëw wow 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 di xiiru sa kaw. Te année que moment boobu li muy métti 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 métti, li ñu jël doon ko maye du lu ñu liggéey. Loo liggéey mu lew la dong nga sonn ci, doo ko pasar pasaree. Militaire bi nekk ci àll bi, fanaan ci bunker yi, tëdd ak jaan yi, tëdd ak jiit yi, tëdd ak jànqalaar yi, kooku buñ ko fayee weer bu dee benn 100 000 am, du ñëw di ko xotti di ko tasaare, parce que daka ñaq. Fiancé de la mort la, saa bu xëyee ba kanam a ngi ci xotti gerte, mën na xalaat dee mbaa mu dëgg ci miin. Kooku du fooyee xaalisam mukk, ndax nii la def, daal di fomp ñaqam. Kooku ñaqam lay maye. Waaye ku mayewul sa ñaq, di nga bëri ñoo xamante ni ay dof lañ. Seen alal yow nga leen di jox, di leen ko sarax, nekkati seen alal yow nga leen di jox. Képp ko fi def dama xam ko, dinaa ko wax. Léegi damay ñëw tey ci kaawu Clara. Ay dossier rek laa yor, dossier laa yor. Clara, compte TikTok bu Clara démb mi ngi nii, 50 50 compte TikTok. Xaaral ma wàññi luminosité bi. Clara ak jëkkëram 50. Entreprise bii benn magu Clara moo ko moom, bu tudd Don José Business. Entreprise bii sénégalais yi ñoo ko moom, seen alal la, yéen sénégalais yi. Mi ngi Saly Portudal, day jaay ay oto, day jaay pièces détachées. Entreprise bii day jaay pièces détachées, di jaay ay oto. Mi ngi tudd Don José, Saly Portudal la nekk ca Mbuur. Doro Gaye moo ko ubbiloon magu Clara bu tudd Don José Manga. Don José Manga, magu Clara Georgette Manga. Entreprise bii xaalisu sénégalais yi la. Bi Doro Gaye jógee Sénégal daw wëxeet, takk ay dàllam ba mu dëgër, daal di def comme Tumba jëmaa donner des pieds pour courir, mu daal di courir vëm dugg ci France. Ci la gayan bii di magu Clara Georgette Manga jël entreprise bi Changé tur yi parce que xam nañ ne Doro Gaye dañ koy topp ci yoon, te ay compte banque am dañ kaa bloqué, ay BM dañ kaa nangu. Magu Clara bi profitoo ci jël entreprise bi def ko ci turam moom Don José. Ku ma tegal kaamil ma wat ci Yàlla ne Doro Gaye moom entreprise bi, te entreprise bi xaalisu sénégalais yi la. Léegi nag magu Clara boobu moo nangu entreprise bi def ci turam, tuddee ko Don José. Don José business mi ngi nii. Démb moom la Clara defoon ci compte Sinabam. Clara 50 max 50 Don José, Don José business. Ok, Clara nag tey ci suba, tey ci suba Clara ñëw na France seet si jëkkëram Doro Gaye. Tey ci suba waxoon naa leen ne leen Clara ak Doro Gaye tasuñu. Da ngeen di dof dof lu ñii di leen manipuler, manipulateurs yi di leen manipuler, ngeen nekk ci manipulation boobu noonu. Ñuy dégg nga Kaliphone Sall génn fee saaga Clara, kay génn fee, lépp lu doon doo kii beewu Doro Gaye bu mu jël ci état bi, Clara dafa simuler tàggoo pour dencal ko jëkkëram jii di Doro Gaye. Don José bii Doro Gaye moo ko moom, Sali la nekk, Sali. Magu Clara bu tudd fi bu tudd Don José Manga, Don José Manga moo jël entreprise u Doro Gaye bii ci xaalisu réew mi, soppi kayit yi def ci turam, yore ko ca Saly Portudal. Nee naa leen tasuñu. Clara tey ci suba la départ aéroport international Blaise Diagne, ñëw na fii Paris, mi ngi ci Champs-Élysées yii ci jëkkër ja. Dofi naan Clara seul, ñi naan Doro seul. Ma waxoon leen ko man tey ba mu départ à 8 h 00 à l'aéroport international Blaise Diagne, romb fa policier yi di dugg ci biir France. Mais ñun sunu frontières yi, waaye xanaa sunu frontières yi taatineel la, taatineel la, ku ñëw génn. Clara ñëw na France fekk ci Wally Seck, fekk ci jëkkëram. Tey ci 8 heures la départ à l'aéroport international Blaise fee Blaise Diagne. Barke laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Tey ci suba. Ah, yow yaa fi doon wax sànq Clara seul, léegi neewaat nga ma jëkkëram dakaa lew doom, te ñoom nee dañoo divorcé. Sànq nee nga fi Clara seul, léegi nga ne ma jëkkëram da ko lew dong, te sànq nga ne ma dañoo divorcé. Waaye yow moom foo taxaw? Mbaa sa xel neex na yow? Biscuit chocolat, sa xel mi ngi ci yow. Biscuit chocolat, sa xel mi ngi ci yow, doo tontu. Biscuit chocolat tur la. Clara mi ngi France seet si jëkkëram jii di Doro Gaye. Seet si jëkkëram jii di Doro Gaye. Clara mooy prénom wu Doro Gaye. Gerewoo Nombo, Gerewoo Nombo, dossier bi laa yore. Anam Gerewoo Nombo, Gerewoo Nombo mi ngi ci téléphone bi may live. Gerewoo Nombo. Xale ma taf ko fii ngeen gis ko. Gerewoo Nombo, anamu Gerewoo Nombo, Gerewoo Nombo du bii, du bii. Anamu Gerewoo Nombo. Mi ngi nii. Li
Fu mu nekk Guéréo Ndombo bi, fu mu nekk? Gars yi, Guéréo Ndombo fu mu nekk? Guéréo Ndombo fu mu nekk? Yéen ñi dëkk Sénégal, man gëj naa Sénégal lool, wax dëgg Yàlla. Mbuur, plus de 10 hectares la fa Doro Gueye jël ci alalu réew mi. Plus de 10 hectares la Doro Gueye jël ca Guéréo Ndombo, xaalisu réew mi de. Clara Josette Manga nëbbal na ko ko. Clara Georgette Manga, tuddul Clara Manga de, tuddul Clara dong de, am na tur, am na sant. Son vrai nom, il s'appelle Clara Georgette Manga. La lépp lu Doro Gueye sàccoon ci xaalisu réew mi, lépp lu Doro Gueye sàccoon ci suufu réew mi, lépp lu Doro Gueye sàccoon ci oto réew mi, jabaram ji ñuy wax Clara Georgette Manga dencal na ko ko. Guéréo Ndombo, 10 hectares la fa Doro Gueye jël ci xaalisu suufu réew mi. Jabar ji Clara def divorce fictif, divorce fictif. Ñu fay Bada, ñu fay Bada, Bada di classe fii, ñu fay kee, kee di classe fële, ñuy classante ñoom ñaar. Doro Gaye di classe Clara, Clara di classe Doro Gaye. Ndekete loolu lépp, mu néew mu bari, mu gudd mu gàtt, Clara dafa bëggoon dencal Doro Gaye ay beem. Moo tax mu créé tas bi, di ko topp ci bigamie, bigamie, di ko topp ci bigamie, créé tas. Clara moom nag tey jii à 8 heures 00 ñëw na biir Paris, wàcc aéroport Charles de Gaulle, daal di dem ca Champs-Élysées, dem seeti jëkkëram jii di Doro Gaye. Fi may waxee génn ni sax, boo leen ma mayoon 5 minutes ma tëj live bi, ma wax leen fan la nekk nii, ba xam moom mi ngi reer mbala mi ngi nelaw, mbala fu mu nekk, ba xam mook Waly ñoo nekk mbala ñoom seen. Duma leen fi wax fausse information, duma leen jox fausse information. Kon Clara ñëw na seet si Doro Gaye, bien yi mu nëbbaloon Doro Gaye, këru Doro Gaye ya lépp te jox nañ ko Clara, teg ko ci loxo Clara, Clara nëbbal ko Doro Gaye. Sàcc bu bon, bu mag, bu mag bu yées bi ci biir Sénégal, dàq sàcc kuy sàcc. Waaye yéen waa Kaolack nangaan yi moom nii lañ fi nekkee. Sama mbokk Kaolack waay, ak ni Kaolack bëri ay réel men. Ousmane Noël Dieng Kaolack la dëkk, sàcc. Doro Gaye Kaolack la dëkk, sàcc. Clara xamu fu mu dëkkati, dencal ko lim sàcc. Ousmane Noël Dieng bëgg maa may xar, bëgg maa baab pour ma yàqal ko dellu, ma yàqal ko nit ci sàcc. Te pourtant Kaolack ni mu bëri ay réel men, noonu la bëri ay sàcc. Pourtant kilifa kër gi Kaolack la dëkk de, caat Kaolack la dëkk de, révolution Y'en a marre Kaolack la déparé de, Valdiodio Ndiaye Kaolack la dëkk. Waaye ndekete Kaolack doon la bëree ay sàcc. Kon Clara, le prénom de Doro Gaye, il s'appelle Clara Josette Manga et son grand frère Don José. Don José moo jël entreprise Doro Gaye bi nekk Mbuur. Don José Manga mooy prénom wu Doro Gaye ci entreprise am bi doon jaay pièces détachées, pièces détachées ak ay oto. Justice pour Clara et son mari Doro Gaye. Justice pour sunu xaalisu réew miñ tudd, miñ tijjee entreprise bi. Justice pour suuf sa nekkoon Guéréo Ndombo. À bon entendeur, salaam. Gars yi, Sénégal mon beau pays, Sénégal de mes patries, Sénégal de mes ailleurs, Sénégal, c'est toi que j'aime. Sénégal sama réew, Sénégal yow laa bëgg.
Sénégalu samay maam. Merci le président, merci le premier ministre. Yéen ñu dugal ci jub, jubal, jubbanti. Y a pas de juboole. Jub, jubal, jubbanti, y a pas de juboole. À bon entendeur, salaam. Sant naa ki Yàlla, def naa live bu neex.